بيان حقيقة السحر وحد الساحر وأن منه علم التنجيم وذكر عقوبة من صدق كاهنا. والسحر حق وله تأثير، لكن بما قد قدره القدير، أعني بذا التقدير ما قد قدره في الكون لا في الشرعة المطهرة. واحكم على الساحر بالتكفير وحده القتل بلا نكير، كما أتى في السنة المصرحة مما رواه الترمذي وصححه عن جندب، وهكذا في أثر أمر بقتلهم روي عن عمر، وصح عن حفصة عند مالك فيه أقوى مرشد للسالك. هذا ومن أنواعه وشعبه علم النجوم فادر هذا وانتبه، وحله بالوحي نصا يشرع، أما بسحر مثله فيمنع. ومن يصدق كاهنا فقد كفر بما أتى به الرسول المعتبر.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu del si ànd ak al imaam Ahmad Xaafis Ibn Ahmad al Xakami ci bunt bu am solo ci téeréem bu am solo bi. Bunt bi tey mi ngi jëm ci wàllu njabar ak lu ca aju. Moo tax mu ne faslun fi bayaani xaqiqati sixri wa xaddi saaxir wa anna minhu ilma tanjim wa dikri uqubati man saddaqa kaa'ina. Faslun fi bayaani xaqiqati sixr. Kon li ci jëkk nee na mooy leeral dëgg-dëggi njabar, ndax lu am la dëgg-dëgg wala amut. Wa xaddi saaxir, ak ki nga xam ne ab jabar la, lan mooy géttan bi ko sharia teg, maanaam sanction bi nga xam ne dañ ko teg muy ban. Wa anna minhu ilma tanjim, maanaam kon tudd lenn ci xaaji njabar yi, maanaam yan façon la njabar am. Wa dikri uqubati man saddaqa kaahina, ak koo xam ne dafa gëm ab jabar, lan la ko sharia teg. Kon bëgg nañoo xam ndax njabar dëgg-dëgg lu am la nag, wala dañ koy wax rek te amut. Lan mooy xaaji njabar yi am su fekkee njabar am na? Jabar bi ci boppam lu dib àtteem, ak yan peen la ko lislaam teg, ak ki ko gëm yan peen la ko teg. Ñeenti tomb yooyu moom la boroom téere bi leeral ci bind bi. Mi ngi tàmbalee ci wa sixru xaqun wa lahu ta'siiru lakin bima qaddarahu alqadiiru. Nee na wa sixru njabar xaqun lu am la. Buñ ne xaqa alcheyu yaxiqu mooy sabata, maanaam lu sax la ne am na. Loolu moo tax dëgg ñu tudde ko xaq, ndax lu sax la. Waaye nag fii bul ko firee ne njabar dëgg la, déedéet, du dëgg. Lu sax la nag, lu am la, waaye nag baatil la, du dëgg, du lu baax, lu bon la. Kon wa sixru njabar xaqun lu sax la, Walahu te ñeel na ko tasiiru jeexit, maanaam njabar kon lu sax la te am na ay jeexit yoo xam ne mën naa jeexital. Mu ngi bëgg a bari de, maa du jaawaloon, alhamdulillah. Njabar ak njabar ci boppam ab xam-xam la bu bon boo xam ne lay cosaanam mooy ci seytaane la jóge. Iblis mooy dimbaleenteeg ay soldaaram ci jinne yu bon ya nga xam ne ñoo di njabootam, di leen xamal ay xam-xam yoo xam ne da koo sàcc. Dafa yuurndu di déglu xabaar ya ba sàcc ay xabaar jox ko seytaane jinne ya. Seytaane jinne ya am seeni xariti doomu aadama yoo xam ne wuy si nañ leen ca kéefar gañ leen di woo, ñu xaritoog ñoom lañ sàccoon ñoom it ñu mosal leen ca. Su ko defee ñooña seeni melokaan la koy fësal mooy li ñuy wax gaa dara luy am dana ca nekk, waaye buñ waxee lenn luy am danañ def téeméer yu ca ànd yoo xam ne dara du ca dëgg, léppay fen lay doon. Ndax doomu aadama yi su fekkee ne am na ku leen wax dara mu am benn yoon, dañuy daal di tàmbali tasaaroo ci mbooloo mi ne kooku moom lu mu la wax rek du dañ. Ñooñu ñoo koy publicité ñu ne kii boroomu xam-xam la, waaye su waxee benn buy dëgg am na téeméer yu mu cay boole yoo xam ne benn du ca doon dëgg. Waaye nag lu am ay jeexit la, ab xam-xam la, waaye dadul xam-xam bu baax, dadul xam-xam bu baax. Moo tax borom bi tabaraka wa taala bi muy melal njabar yi nga xam ne ñooy ñi daje woon ak Muusa alayhi salaam, maanaam jabari Firawna ya, borom bi daf ne yatuuka bi kulli saxaarin alim, danañu la andil ay njabar yoo xam ne ñu am xam-xam lañ, maanaam ñu xam lañ. Kon borom yi xam-xam lañ, waaye nag xam-xam ba baaxul. Inna hada la saaxirun alim, kii am jabar la boo xam ne bu xam la, maanaam bu xam wàllu njabar. Kon ab xam-xam la boo xam ne dañ koy xamlu di ko jàng ba xarañe ko, wëlbatiku nag am yooyu pratiqué yu baaxut yoo xam ne dafa juuyoog santaane yi sunu borom tabaraka wa taala, ba jinne yaag seytaane yaag ñu bon ña man laa mosal ca yu bon yañ yor. Su ko defee ca loola la nit ka di doone ab jabar. Kon bokk na ci yi ñuy won ne kon lu am la, lu am jeexit la, tudde googu ko sunu borom tabaraka wa taala tudde xam-xam, jabar bi mu tudde ko koo xam ne alim la, muy boroom xam-xam. Bokk na ci yi wéral ne lu am la ba tey mooy digle gim digle ñu muslu ci. Qul audu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri annafaasaati fi l uqad. Ñooñu ñooy jabar ya, ñi nga xam ne dañuy ñaan di ëf ci ay pas-pas di fas. Mu ne ko qul a'udhu, waxal ne danaa muslu ci ñooñu. Kon lu amul borom bi tabaraka wa taala du waxub yonentam ne ko maa muslul ci ñoom. Lu ñuy muslu lu nekk lu am la. Kon njabar am na, am na it ay jeexit. Borom bi tabaraka wa taala nee na yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi, nee na ñooñu dañuy tàq. Est-ce que du courant bi? Bokk na ci yi ñuy def tàqale diggante ñu ànd. Ñu ànd ñooñu mën nañoo doon jëkkër ak jabar, mën naa doon nit ak xaritam ci seenu njabar. Kon am na jeexit, ginnaaw day tàqale diggante nit ak jabaram. Li nu koy gën a fësalal ci ne am na jeexit moo di yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci boppam ak njabar laal na ko, maanaam jabar nañ ko mu am jeexit. Xam nga ne lépp lu aju ci waxyu muy alquran mi wàcc ci moom ak diine ji nga xam ne moom lay jàngale ak di ko dund, loolu sunu borom tabaraka wa taala moo ko aaral boppam. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Noo wàcceel sunu bopp diine ji, Noo koy gardeel suñ bopp. Kooku moom kon seytaane mënu caa àgg. Waaye nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam comme doomu aadama yoo xam ne daa yor yaramu doomu aadama, di dund ni doomu aadama di dunde, di metit lu ni muy metitloo, di aajowoo yi doomu aadama di aajowoo ci lekk ak naan ak wér-gi-yaram, yonent boobu njabar dal na ko. Toog na ba mu yàgg ñi seetlu ci ay mbiram yi muy jëflante ci wàllu àdduna, léeg-léeg am yu bari yoo xam ne defagu ko, day yaakaar ne def na ko, bañ ne ko defoo ko mu door a xam ne def na ko, te xam nañ ne melul woon noona. Biñ gisee ci moom alayhi salaatu wasalaam xeeti jaxasoo yooyu, genn suba la xëy ñëw nettali Aïcha radiallahu taala anha ne ko ah, man day li nekkoon fi man dañ na, li ma doon jàmbat fan yi. Mu ne ko num dañe? Mu ne ko borom bi tabaraka wa taala dafa yebal ñaari malaayika, ma gis leen ñu toog fi samay tànk, kenn ki ne moroom ji lu ko dal, ki ci des ne ko matbuubun, maanaam dañ koo njabar. Ñu ko ah, ku def loola? Mu ne malaaka mi ci des ne ko ku ñuy wax Labid ibn al Asam, muy ab yahud boo xam ne ci Madina la nekkoon, wala ku jaxasoog yahud ya la. Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko ab jartu da la jël, maanaam peñe yi ñu peñe karaw, boole koog ay wëñ ak yëf, laxas ca lam laxas ca la ko laxas. Malaaka mi nett li moroom ji de, yonente bi alayhi salaatu wasalaam di déglu. Xadis baa ngi ci saxiixayn, mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Mu ne ko laxas na loolee mu laxas ba noppi sànni ko ca biirub teen bi ñuy wax biiru Zarwaan, foofu la ko dugal. Mu ne ko ah, lu ci pexe? Mu ne ah, ñu ñaanal ko, daal di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge ca loola mel ne dara mosu ko gaar. Mu yónnee ca teen ba, ñu dem xam ne loolaa nga ca biir, ñu génne ko. Mu digle ne nañ ko suul. Donte nañ ko suul jooji am na boroomi xam-xam yoo xam ne dañ ne njabar ga la wax ne nañ ko suul fi béréb, am ñoo xam ne dañ ne teen ba la ne nañ ko suul, waaye li gën a wér mooy njabar ga lañ suul, waaye du teen ba. Kon alayhi salaatu wasalaam ci yaramam lu mel noonu gaar na ko. Kon loolu dañuy fedd lil lii mu allif bi wax ne wa sixru xaqun wa lahu tasiru. Wa sixru njabar xaqun lu am la, wa lahu te ñeel na ko tasiru jeexit. Kon am na jeexit. Waaye nag ndax lu tax mu allif bi di jóg di wax ne lu am la, te daanaka nit ñëpp xam nañ ne lu am la, moo di dafa am boroomi gëstukat yoo ay gëstukat yoo xam ne dañoo weddi njabar, dañ ne amut. Muy kuréel bi ñu tudde almu'tazila, nga xam ne lépp lu génn daanaka xelum doomu aadama lu munta étudier rek teg ko ci place, almu'tazila dañuy weddi loolu. Moo tax li ñu tudde karamatul awliya, muy borom bi tabaraka wa taala yi muy terale wàllu yi ñi mën a wone yoo xam ne yu jaaxal nit ñi la, wala mu dawale ci seeni loxo loo xam ne lu jaaxal ñeneen ñi la, muy luy xotti baax, wala mujizaatul anbiya, wala xeetu njabar, wala shafaa, ay ramm, lépp loo xam ne seenum xel nanguwu ko, ñoom almu'tazila dañ koo weddi. Bokk na ci yooyu mooy njabar, dañ ne xel nanguwu ko, lànk. Kon nag pour weddi loola moo tax mu allif bi mu wone ne njabar day lu am la, te it lu am jeexit la. Waaye nag jeexit woowu it ñu xam ne nag du caagi ni jabar bi daa doon borom man-man boo xam ne lu ko neex rek nag def, du caagi lu ko neex rek def nag de. Mbir mi day fekk mu dajeeg dogalu sun borom tabaraka wa taala. Moo tax mu ne lakin bima qaddarahu alqadiru, lakin waaye bima ca la nga xam ne qaddarahu dogal na ko alqadiru aji dogal ja muy sun borom tabaraka wa taala. Kon jeexiti njabar foofu lañ ko tënk, mooy day dajeeg dogalu sunu borom tabaraka wa taala. Dogal boobu mu bëgg koo leeral, mu ne aani bi da taqdiri ma qad qaddara fi lkawni la fi lshirati almutahara. Nee na aani li ma jublu Bi da taqdiiri, ci bii dogal, dogal boobu yi ma wax ne njabar buy am day fekk borom bi dogal ko, ne li ma jublu ci dogal boobu maa mooy li nga xam ne qad qaddarahu, dogal na ko, fil kawni, maanaam ci mbindeef yi, ci nature bi. Laa waxuma day fi shiraati, ci sharia al mutahara bi di buñ laabal. Borom bi tabaraka wa taala dafa am ñaari qadaa ak ñaari qadar. Qadaa wa qadar, maanaam ab dogal boo xam ne kawni la ak dogal boo xam ne shar'i la. Ñaar yooyu lu leen tàqale. Dogal boo xam ne ci wàllu kawnu bi la, kawnu buñ ko waxee mooy nature ak mbir yi niñ koy gisee nii. Amul menn mbir moo xam ne mu mën a am ci kaw suuf la lu dul dafa dëppoog ne sun borom tabaraka wa taala moo bind loolee ba tax mu mën a am. Su fekkoon ne du kàttanu sun borom tabaraka wa taala ak dogalam, nit ñi duñ ak fañ jóge nu jekki-jekki ñëw dikk toog ci jataay bi ci jàkka ji di déglu. Kooku dogal na ko fil kawn. Su dul woon dogal sun borom tabaraka wa taala, doo jël ak weñ teg ko nii ci sa kanam di wax muy jottali nit ñi di ko dégg, waaye loolu dogal kaw nii la. Su dul woon dogal sun borom tabaraka wa taala, doo mën a jël ab appareil bu ndaw bu toll nii wax, mu daal di jël li nga wax, boo fi jógee mën a dem toogaat di ko déglu jiwaat. Dëgg la, nit dana ci sabablu ba mën a defar lu mel noonu, waaye nag day dëppoog dogalu sunu borom tabaraka wa taala. Am na ay xasaais, muy ay jagle yum def ci yëf yi yoo xam ne soo boolee nangam ak nangam, résultat ba nangam lay doon, résultat ba nangam la lay jural. Loolu moom la ñu tudde alqadaul kawni. Même ki nga xam ne dafa dem di def lu bon, di naan sàngara, su borom bi tabaraka wa taala dogalul woon garab googee ñu liggéeyee sàngara bi sax, kon sàngara du am bañ di ko naan. Loolu mooy alqadaul kawni. Waaye ndax nag lépp lu borom bi tabaraka wa taala dogal ci kawnu bi rek day dëppoog sharia, maanaam sharia da koy bëgg? Déedéet. Yu bari am nañ ci kawnu bi nga xam ne ci jàpp ndaluk sun borom tabaraka wa taala akub ci dogalam ci la amee, waaye nag doonut lu mu bëgg. Loola moo tax mu di ko tere. Loolu la diine di jëriñ, parce que dara day mën a am ba noppi ñu ne la bàyyi loolu nag, di la seetlu ba xam da nga ko bàyyi am déet. Maanaam su indiloon sàngara indi mooy Yàlla, kon ñëpp dañuy daal di baax, kenn du xàmmee ku nangoo topp ak ku nangu la topp. Waaye nag bu fekkee ne dafa dogal indi yi nga xam ne yu baax la, dogal indi safaan ba, ba noppi bind la nag jox lam xel ne la demal tànn la baax nga jëfandikoo ko te bàyyi la bon, sànni la nag ci géew ba di la xool. Foofu la ñuy xamee nag ki topp diine ak ki ko toppul. Kon mbir yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo dogal, am na ci yoo xam ne dëpp ñaari dogal yépp daje nañ ci, ñaari dogal yépp daje nañ ci. Sun borom dogal na ko kawnan, dogal ko itam shar'an, maanaam dogal na ko ba mu am ba noppi mu bëgg ko, d'accord ci mu dëppoo ak sharia. Lu mel ne julli gi ngay julli yow, Yàlla moo dogal ngay julli, ndax moo ko santaane, moo ko amal, moo la jox cër yoo xam ne jékki woo jekk rek mel ne poto bu ne jàdd, waaye daf laa wutal loo xam ne bi mu ne laa rokkool te sujjóot, defar na la ba nga doon ko mën a rokkoo mën a sujjóot. Noonu la la bindee, say cër nangu na sujjóot. Kon moo ko dogal kaw nan, maanaam ci nim la bindee, waaye it nag bëgg na ko shar'an, ndax moo la ko sant. Kon ñaari dogal yépp daje nañ ci julli gi ngay julli. Waaye ki nga xam ne dafa dem di naan sàngara, kooka ban dogal moo am foofa? Dogalu kawnu bi rek moo fa am, mooy tëriinu àdduna bi ni mu tëdde moom la dëppool ba dem def loolu. Waaye ndax dëppoo nag dogalu sharia bi mooy suñ borom bëgg ko tànn ko? Déedéet, dañuy wax tànn ko. Kon foofa dogalu kawnu bi képp moo fa ne, waaye dogalu sharia bi nekku fi. Boobu nag mooy dëppoo biiru tiim nii. Jabar bii jabar la muy def mu am jeexit, mu mën caa lor doomu aadama, loolee sunu borom tabaraka wa taala moo ko dogal ci kawnu bi, mu doon loo xam ne lu mën a nekk la, moo tax mu nekk. Waaye nag doonut lu mu tànn, nekkul loo xam ne lu mu bëgg la.
Ñàkk gee nekk lu mu bëgg, loola moo tax mu xaraamal ko ci sharia. Ndax loolu leer na? Alhamdulillah. Kon moo tax mu ne lakin bima qaddarahu alqadiru, maanaam njabar am na jeexit itam. Lu wér ne am na la, lu am ay jeexit la itam. Mu ne waaye jeexit yooyu ci kaw Yàlla dogal ko. Mu ne li ma jublu ci dogal boobu nag mooy lim dogal ci kawnu bi, muy nature bi, nga xam ne dafa dogal mu mën a nekk, moo tax mu nekk. Waaye nag dogalu ko ci sharia bi, maanaam ci kaw mu doon lu war a nekk, maanaam doonul loo xam ne da ko tànn bëgg ko ne na nekk, santaane ko, déedéet, santaane wu. Waaye nit ka da koy def ngir bëtt ndigalam. Moo tax mu ne ani li ma jublu bi da taqdiiri ci bi la dogal, maa mooy li nga xam ne qad qaddara dogal na ko fil kawni, ci nature bi, ci dund gi, laa déet fi sharaati, ci sharia al mutahara bi di buñ laabal. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi, ndax mooy tontu laajub ndax njabar lu am la wala lu amut la. Kon lu am la, dalil yi koy tegtale bari na lool, tudd nañ ci yenn. Luy atteb jabar bi nag, nee na waxkum ala saaxiri bi takfiiri, waxkum ala saaxiri bi takfiiri, waxkum atteel, jugeel, ala saaxiri ci jabar ba, bi takfiiri ci yéefarloo ko. Jabar ba yéefar la, kooku bu ci am sax déng-déng. Njabar yu bare bari mooy wone ne yéefar la. Aayab 102 ci suratul Baqara mooy wone dëgg-dëggi njabar. Borom bi tabaraka wa taala foofu la joxe dalil yu bari yoo xam ne dañuy wone ne jëmmi ak njabar ci boppam kéefër la. Foofee muy waxe ne wattabacuu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakin alshayatina kafaru. Aaya joojee fa la borom bi tabaraka wa taala leerale mbiri njabar. Suleymaan alayhi salaam da doon yonentub Yàlla boo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko mayoon may yu kéemaane yu fés, def ci moom yu bare bari yoo xam ne defu ko ci ñeneen. Yooyu bokk na ci tàggatal ko jinne yépp, mu di leen liggéeyloo, ñuy xëy di liggéey ci ndigalam, di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi, te sañu ñoo bañ. Tàggatal ko ngelaw li, su bëggee war ngelaw tuxoo fi dem fële daal di war ngelaw dem. Tàggatal ko picc yi ba mu xam li ñuy wax, di dégg seeni làkk. Yooyu du mbir yu ndaw, ay mbir yu doy doy waar la yu ko Yàlla jox moom yonent Yàlla Suleymaan. Waaye nag yooyu yëpp it borom bi tabaraka wa taala, Suleymaan jaamu bi Yàlla la boo xam ne dafa ñaan Yàlla yooyu mu may ko. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min baadi, Yàlla maa ngi la ñaan nguur goo xam ne keneen du ko am sama gannaaw, Yàlla may ko ko. Booleel ko it al mulk wa nubuwa, mu nekk buur nekk itam ab yonent. Ñu bari nag man mani Suleymaan yooyu nga xam ne yépp ay xarbaax la, maanaam yu doomu aadama mënut woon la, Yàlla jox ko ko, dafa tax seytaane ya ak ña gën a siiw ci njabar muy siif ya, xeetu njabar yiñ créé yépp dañ doon wax ne ci Suleymaan la jóge. Ba léegi sax ñiy liggéey ci wàllu njabar ak xarga foofa da ngay dégg ñu naan xaatamu Suleymaan di ko wax. Ñenn ñi dafa ay xaatim daal di ne lii mooy xaatimu Suleymaan. Suleymaan amul woonub xaatim. Kon ñu bare bari di ko askane loola, moo tax borom bi tabaraka wa taala setal ko ci loolu. Léegi ñooña luñ doon def, suñ indee seenu njabar, suñ ne ah waaw lii lu mu doon gi njabar fu mu jóge, ñu ne ah nun kat lii ci Suleymaan lañ ko jële. Borom bi tabaraka wa taala nettali loolu, mu ne wattabau, topp nañ, ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Ala mulki Suleymaan mooy fii mulki Suleymaan.
Li nga xam ne seytaane ya dañ ko daan jël di ko jàngat ci seen diggante ci jamono bi fa Suleymaan nekkee, loola lañ donnante. Borom bi tabaraka wa taala seetal Suleymaan ci njabar googu, mu ne leen wa maa kafar Suleymaan, Suleymaan du yéefar, walakin shayatina kafaru. Loolu rek doy na ngir ñu xam ne njabar kéefar la, ndax ñii dañoo taxaw ne nun kat njabar gi nu yor ci Suleymaan lañ ko jële. Yàlla na leen déedéet, Suleymaan doonul woon ab yéefar, waaye seytaane ci boppam mooy yéefar. Ndax dégg ngeen wax bi bu baax. Kon loolu fësal na ne njabar ci boppam kéefar la. Mu ne walakin shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra, seytaane yooyu dañ doon jàngal nit ñi njabar. Kon loolu ci sababi seen kéefar loolu ci la bokk. Wa ma unzila ala almalakayni bi baabila Haaruta wa Maaruut. Haaruut wa Maaruut wax yi bari na ci lool, waaye ñaari malaaka la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf leen a yebaloon ngir di nattu doomu aadama yi, kan moo ciy gëm ak kan moo ciy weddi, kan moo ciy gëm ak kan moo ciy weddi. Jox leen ay pexe ak i man-man yoo xam ne xeeti njabar la. Dañuy ñëw toog ne kaay leen nu jàngal leen, waaye kéefar la nag, mu leer naa ñi ñu di ko dégg. Soo ñëwee ne ah man de xam naa ne kéefar la waaye dama bëgg a jàng, ñu ne ah defal attention, bul weddi, bul weddi Yàlla. Soo ne bëgg naa ñu jàngal, su ko defee yow booba natt moom tàbbi nga ca musiba ma. Moom la borom bi nettali, wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama naxnu fitnatun fala takfur. Duñ jàngal kenn lu dul gannaaw boo xamee ne wax nañ ko ne ko nun ñii ab nattu lan, ab nattu lan ci yéen, fala takfur, bul weddi Yàlla. Kon leer na, ñoom wax dëgg Yàlla ku bëggoon a mucc war a mën a mucc ci ñoom, ndax ab nattu maanaam ab concours dañ daan nëbb yëf ya loxos ko, boo dikkee ba dugg ci biir ñu xam ne yow tàbbi nga, juum nga, jeex na. Waaye ku toog nga ñëw ne damay jàng, mu ne la kéefër la, nga ne jàngal ma, mun laa te ngaa bañ a weddi Yàlla, mun ab nattu rek lan de, dem leen di examen ba xam da ngeen di gëm Yàlla am da ngeen di weddi, nga féeteelu ne jàngal ma. Wax dëgg Yàlla moo dugal boppam ci kéefër. Waaye liy dalil bi foofu, liñ soxla foofu mooy wax googu yi ñu doon wax ne innama nahnu fitnatun fala takfur. Liñ leen doon jàngal lu mu doon jabar, boo dikkee luñ lay wax bul weddi Yàlla, kon dalay won ne kii jàng njabar kon weddi na Yàlla. Kon beneen dalil la ngoog buy won ne njabar ci boppam kéefar la. Lu ca borom bi teg nee na fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Ci ñaar ñooñu lañ doon jànge lu ñuy tàqalee nit ak jabaram. Jabar bokk na ci ay liggéeyam tàqale yu war a ànd wala boole yu war a tàqalikoo, yooyu ci seen liggéey la bokk. Waaye borom bi nee na wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Loolu moom la jullit bi war a yóbbaale. Nee na mënuñoo lor kenn lu dul ci ndigal dogalu sun borom. Borom bi moo koy dogal mu door laa dal, waaye su dul loolu duñ la mën a lor. Su borom bi tabaraka wa taala dogalee ci yow nga bokk ci ñii góor-góorlu di jàng alquran, di jàng muslaay yi nekk ci biir alquran, ayatul kursi moo ne ca bopp ba, aaya bi gën ci alquran ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng alfatiha, di jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwa allahu ahad, di jàng suratul Baqara ak Ali Imran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa ma yutiquhuma al batala, maanaam jabar seytaane yi gën a réy ëpp kàttan, nee na attanuñ yooyu yaari saar. Kon yow mi jullit bi nga xam ne da nga saxoo di def loolu, na sa njort rafet ci ne jabar mënalu la dara, ak fu mën a jaar mënalu la dara, borom bi tabaraka wa taala moo lay aar. Dadi nag ku won gannaaw diine sun borom tabaraka wa taala, won gannaaw alquran, won gannaaw zikkar yi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp nag ci yeneen yoo xam ne nit ñee ko fental seen bopp te amul benn efficacité, kooku moom lu la dal yaa ko teg sa bopp. Mi ngi mel ne Mënees na koo def misaal, te misaal mi sax aggut ci ndi lii demee dëgg-dëgg. Docteur ba jàng ba yorub xam-xamam di faj feebar daal la boo xam ne docteur dong nga ko mën a faj, nga bàyyi ko fa dem ca ay xarga fuufa ak yëf yëfaan yu mel noonu, loola ca dale yaa ko teg sa bopp. Waaye borom bi tabaraka wa taala ginnaaw dafa wàcc alxuraanam, lépp nekk ci biir, luy faj doomu aadama ak lu koy aar ak lépp nekk ci biir, nga bàyyi ko di jël ay ci karaki awraad ak yu kenn xamut yoo xam ne doomu aadama yi ñoo góorgóorlu seen bopp amal ko, nga tàbbi ci biddaa, loolu doyatul nga won Alxuraan ak sunna foofu gannaaw, kooka loola dal yaa ko teg sa bopp. Waaye nag mu doon lu mat a bàyyi xel foofu, muy jamono yi ngay jàng Alxuraan ngir jaamu Yàlla, gëmal ne da nga koy jàng ngir jaamu Yàlla. Loolu mooy pas-pas bi jiitu, mooy yéene ji. Waaye aaru dong kat bu mu la booleeg Alxuraan nga def ko téereb léemaay, wattul loolu. Soo ko defee seytaane dana la gàññe ci geneen wet, ndax yaa ngi liggéey pour aar saw yaram, waaye xalaatoo ci sa diine yool bu rëy ba lay xaar nag bu ëllëgee, te loola ab solo kat. Kon sa yéene na doon jaamu Yàlla ci jàng Alxuraan ak la ca ne ci ay aay yu baax ak ay saar ak yu mel noonu, yéene ja rafet nga am tuyaaba, Alxuraan aaraale la ci kàttanu sun borom tabaraka wa taala. Kooku lu mat a bàyyi xel la. Borom bi ne wa ma hum bi daarina bihi min ahadin illa bi idnillah. Su ko borom bi tabaraka wa taala dogalut mënaluñ la dara, te soo jàppee ci yim la sant incha allah duñ la mënal dara. Borom bi nee na wa yataallamuuna maa yadurruhum wala yanfaauhum. Li lépp ci njabar la. Ñi ngi jàng loo xam ne, ñi ngi xamlu loo xam ne da leen di lor te du leen jariñ. Jabar bi li muy jàng di ko xamlu ci njabar, na xam ne lu koy lor la waaye du ko jariñ. Su fekkoon ne amal na ko njariñul àdduna sax, lam koy loral ëllëg, lam koy andil ëllëg moo yées. Ndax wallahi mbokki jullit yi, nit ki suñ ko joxoon àdduna ak li ci biiram ci ay moomeeli àdduna ak i alal te àllaaxiraam yàqu, kooku alku na. Àdduna ak li ci biiram jëru ko, jërul dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna ak li ci biiram su toll woon fa Yàlla ne menn laafu yoo, laafum yoo, su fekkoon ne Yàlla àdduna ak li ci biiram réye na ne laafu yoo, nee na kon ab yéefar du ko fi jox benn guuxu ndox mu di ko naan. Waaye àdduna ak li ci biiram du dara fa Yàlla. Kon nag àdduna ak li ci biiram su taxee nit ki woru ba dara ci diineem yàqu, ëllëg mu faatu ñu rob ko jébbal ko boroomam, fekk lam doon fekki lépp yàqu na, kooku waliyaasu billahi alku na. Kon wa yataallamuuna maa yadurruhum wala yanfaauhum, ñiy jàng loo xam ne da leen di lor ba faw te amalu leen benn njariñ, kooku alkande la. Jullit bi war na koo daw, war na ko wattu. Mu ne wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Kooku ci wane ne njabar kéefar la, ci la bokkati. Nee na wa laqad alimu, ñoom ñii di jàng njabar gi ak di ko jëfe, xam nañ ne àllaaxira amuñu fa cër, amuñu fa benn cër. Ma lahum fi l axirati min xalaaq. Loolu naf yi la boole ko nakira, kooku day wane ne amuñu dara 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 fa àllaaxira. Àllaaxira ka fa amul dara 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 ku mu yéefar, yéefar, yéefar. Ku faatu ku nekk te yóbbaale woo kéefar, àllaaxira da nga fa am dara. Nit ki mën naa faatu yóbbaale bakkaar bu nekk ci kaw suuf, waaye yóbbaale tawxiid. Mën naa demit nag ñu mbugal ko, dugal ko sawar, waaye sawar wooyu lu mu yàgg-yàgg ak lu mu metti metti, ginnaaw yóbbaale woon na tawxiid, dana mas a génn dem tàbbi ji àjjana ndax tawxiid bi mu yóbbaale. Kon kooku am na fa cër wala déet? Ki fa amul benn benn cër kon mooy ki yóbbaale wut tawxiid, kéefar la yóbbaale. Kon njabar borom bi nee na wa laqad alimu, xam nañ, laman ishtaraahu, ne képp koo xam ne sàkku nga ko, jënd ko, am ko, moom njabar, maa lahu, ñeelu ko, maanaam du am fi l axirati, ca àllaaxira, min xalaaq, ci benn cër, amu fa dara.
Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon aaya boobu làmboona dalil yu bari yoo xam ne daf nuy won ne njabar ci boppam kéefar la. Loolu moo tax muallif bi fii mu ne nu waxkum ala saaxiri bi takfiiri. Am na yeneen dalil yu bari, waaye aaya boobu mooy bi ci gën a siiw. Wa xadduhu alqatlu bila nakiiri. Kon ginnaaw bu mu la waxee atte bi, mu di ab njabar ab yéefar la, ab njabar ab jabar ab yéefar la. Jabar nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne bokk na ci màndargaam mooy day jéem a xam lu dikkagut wala lu mu fekkewut te kenn waxu ko. Sa jur réer na, sa oto réer na, sa bagage réer na, nga ñëw mu ne la bagage bi ma nga bërëb sàngam, wala dana feeñ wala du feeñ, kooku ma ngay xam loo xam ne kumpa la, kooku jabar la. Ak moyen bu mu mën di jëfandikoo nag, ah xanaa su dul moyen ndeyi sàcc, kooku moom du jabar. Di xam ngeen ndeyi sàcc, ponkalum bandi lay doon moo xam ne yeneen i bandee nekk ci suufam di sàcc. Lu réer lu ne wala lañ sàcc lu nekk xam na fa mu nekk. Léeg-léeg nga dégg ku la ne boo ma joxee dara mën naa la caa jox loo xam ne du dañ, fekk doo xamoo ban moyen lay jëfandikoo. Léeg-léeg nga dégg ku ñuy wax ne daal moom loo réer le, bu ngeen waxee ba juboo daal boo ko joxee li nga koy jox dana la wax fa mu nekk. Ñu bari nag nañ koy déggee dañ naan ab xamkat la, waaye fekk mën naa bañ a doon ab xamkat, mën naa nekk ndey sàcc koo xam ne ñay sàcc la ñuy sàcc xam na fañ ko denc, xam na it na ngay def ba jot ca. Soo leen joxee la nga xam ne moom lañ bëgg, ñu ne la boo demee béréb sàngam fekk ko fa, bu dee lu ñuy yeewi wala lu ñu fay teg waxtu sàngam boo dikkee fekk ko fa. Su ko defee ñu ne kii moo fi ëpp xam-xam. Ku mel noonu moom ab kàccoor la, mooykatub Yàlla la, waaye nag duñu wax ne bu yéefar la. Waaye su fekkee kuy defi xarga fuufaam la, moo xam day tomb wala day gisaane wala dafa yor pettaaw di sànni wala dafa yorub téere di da naan la tegal fii dërëm bi nga teg mu xool xaatim ba wax la, ñooñu ñooy jabar ya. Kay jiima xam lu mu fekkiwut wala gisu ko muy kumpa, kooku moom kooku mooy màndarga mi gën a fés ci ne kooku jabar la. Na nga ko daw ni ngay dawee gaynde. Kooku nag ab atteem bu fekkee sharia moo taxaw, moom lañ bëgg a xam. Bu fekkee sharia taxaw, la jiitu mooy ab atte bi yéefar lañ koy atte. Ñu xam ne nag atte ci wàllu kéefar nag sharia moo koy def, maanaam jugement lay doon. Yow jullit bi gis waa ji mu wóor la ni kii ab jabar la boo xam ne na table woone njabar lay def. Waxuma de man katabu boo xam ne day toog rek di bind ay Alxuraan ak bu ngénte yi ñëwee mu bindal nit ñi nangam nangam, kooku moom ci ay biddaa la nekk ak yu xóot. Waaye li fekk boolewu ca nag di jéem a xam lu dikkagut, kooku mën naa bañ a àgg ci njabar, donte la muy def nag baaxul. Waaye yow mi dem ba am yaqiin ci ni kii moom li muy jëfandikoo njabar la, yow jullit bi sàkkuwuñ ci yow nga jóg ca mbooloo ma ne leen diw sàngam ab yéefar la, waaye yow ci sa jëmmi bopp sa digganteeg sa diine na nga ko àtte àtte bi yéefar, jëflanteeg moom na ngay jëflanteeg bi yéefar. Soo fekkoon muy julli bul julli ci gannaaw. Lépp loo xam ne diisu ko def akub yéefar bul ko def ak moom. Bu dee jëflante ci wàllu àdduna nag, jullit bi dana jëflanteekub yéefar ci wàllu àdduna. Yahud yeeg nasaraan yeeg jullit yi ñëpp dañuy jëflante ci jaayanteeg jëndanteeg mayanteeg, yooyu yëpp mën dafaa dox. Waaye lu laal diine bul ko ca boole. Laaj na nag moom moomee nekk ci kéefar gi ñu bañ ko bàyyi noona, jéem koo yëgal ne li mu nekk kéefar la ak moyen buñ mën a jëfandikoo ngir laaye ko biir, ndax Yàlla baaxe ko mu génn ci kéefar dugg ci loo xam ne lu am njariñ la, te bañ a lor boppam, bañ a lor société bi nga xam ne moom lay dundal. Ndax ñoom seen lor ci société jéggi na dayo. Li ñuy jaxase ci ay nit ñoo xam ne ñu àndoon la, ñu rambaaje seen diggante bañ bàyyante, li ñuy tiitloo ci ay doomu aadama yoo xam ne dikk fi ñoom ñu ne la nangama la gaar joo xam ne kenn mënu koo dindi lu dul nangam nangam, jox la charte yoo xam ne attanoo ko, nit ko feebaram yokk, bu dee ko yor tension mu gën a jëm kaw. Li ñuy lor ci wet googu kenn xamul lu mu toll. Am naa li ñuy lor nag ci tayelloo nit ñi nag ak paralyser société bi, Loolu moom kenn xamul nu mu toll. Économie bi ci boppam dañ koy baare, ndax yow ma yoroon sa société di liggéey, sa gestion baaxul, wala ña nga jëloon di leen emploi di leen liggéeyloo amuñu solo, perte dikk, nga dem ca kenn ci ñoom mu ne la nangam ak nangam ngay joxe, la nga dese woon ko su néew nga jox ko ko faf. Kooka su fekkoon ne loola nit la ku ànd akum xelam, lam doon liggéey gis liggéey bi dellu gannaaw, day del siwaat gannaaw xool moom ndax mbiram mi nii mu koy doxale nii la, ñii mu jël jox leen liggéeyam bi ñuy liggéey, ndax ñi ngi def li leen war, ndax taxawe na li ko war, ndax contrôle bi jaadu mi ngi koy def, ndax yoon yi mu jaar ak moyens yi muy utiliser mooy yi gën. Côté yooyu la waroon a xoole, waaye yooyu yépp dañ ko fay bàyyi ne ah boo demee ca kooka de moom am na lu mu lay defal rek, sa commerce lay daal di baax. Su ko defee nga dem ca kooka, nit ñi paralysé wu, ñey sàcc di sàcc, ñey jaxase di jaxase. Am ñoo xam ne dañ ne la boo yanoo kees gi it boo demee ca moom dana la defal loo xam ne kenn du la jàpp, duñ la tëj. Léeg-léeg nga dégg fi kuy publicité di wax ne numéro mi nga béréb sàngam ak nangam, lima lim ya ñuy def ba ne la soo amee problème ak yoon sax boo dikkee nangam nangam. Loolu su fekkee wér na, kooku kay fa muy liggéeyee bu ragalut Yàlla day yanu kees ga yóbbu xaalis ba def ci kontam. Su amee problème ak yoon ñëw ca kooka mu defal ko loola, su lam dee wax doonee dëgg ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Kon ñoom seen lor ci biir société bi ak ci diine ji dafa doon lor joo xam ne ju jéggi dayo la. Yooyu yépp jaadu na laaye biir kañ gis muy yëngu ci lu nuru loola ndax mu sori ko, yëgal ko ne ko su ko soriwut kéefar la koy jural. Moo tax sharia ab géttanam sanction bi muy teg ab jabar mooy rey ko. Moo tax mu ne wa xadduhu ab géttanam alqatlu mooy rey bila nakiiri, nee na loolu kenn weddiwu ko. Wa xadduhu ab géttanam alqatlu mooy rey ga bila nakiiri, loolu kenn weddiwu ko. Kama ataa fi sunnati almusarraxa mimma rawahu tirmidi wa saxaxa an jundubin wa hakada fi athari amrun bi qatlihim ruwi an umari. Am na yeneen nusxa yoo xam ne ata an umari, ruwi wala ata, lu ci nekk am na. Nee na kama ata nekk mu dikke, maanaam dafa wax ne ab jabar dañ koy rey, dalil ba la la bëgg a wax. Mu ne la kama ata nekk mu dikke fi sunnati al musarraxa, ci sunna su leer sax, sunna su leer moo ñu jàngal ne ab jabar dañ koy rey. Mimma ca la nga xam ne rawaahu nettali na ko at-Tirmidi, Muhammad ibn Isa at-Tirmidi mooy boroom téere bi ñuy wax aljaami wala sunan, wa saxaxahu te wéral na ko, an Jundub, mu jële ko ci Jundub ibn Abdullahi al-Bajali, kenn ci saxaaba yi radiallahu taala anhu. Jundub daf ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaddu saaxiri darbatun bissayfi. Xaddu saaxiri géttanub jabar, darbatun mooy dóor, bissayfi ci jaasi. Am na beneen boo xam ne darbuhu la wax, mooy dóor ko bissayfi ci jaasi. Kon géttanam moom mooy rey ko. Wa hakada fi asari, dikk na itam ci benn asar, muy benn nettali, amrun ndigal bi qatlihim ci rey leen, ruwiya nettali nañ ko an Umar yi, jële ko ci Omar ibn al-Xataab. Omar ibn al-Xataab dafa toog ba jëmmi jamono ci jamonoom, lislaam ubbiku na, tasaaroo na, nit ñi dugg si nañ, seeni aada ak seeni cosaan, ña yoroon ay xarga fuufa ak ñëpp dugg si. Omar yëg ne ay jabar a ngi tàmbali di am ci société islamique bi, te mooy njiitul jullit yi ci kaw suuf. Mu bind benn décret, ab taamim, yebal ko ci mboolem région yi, ne uqtulu kulla saaxirin wa saaxira. Loolu moo doon décret Omar ibn Xataab ci njabar yi. Fu gouverneur nekk mu yónnee ko leetar ne ko fu ngeen fu jàppee jabar bu góor wala bu jigéen rey leen ko. Uqtulu, rey leen, kulla saaxirin wa saaxiratin, bépp jabar bu góor ak bu jigéen, fu ngeen leen fekk rey leen. Bajaal ibn Abda mi nettali xabaar bi nee na fa qatalna salaasa sawaaxir. Nee na fam ko fekkoon moom Ba leetar ba agsee rek, rey nañ foofa ca bis booba ñetti jabar yoo xam ne yu jigéen lañ, yoo xam ne dañ leen fekk ñu jabar, ñu rey leen. Kon defe naa ne décret bu mel noonu ci yii laabal société bi ci la bokk. Omar ibn Xataab kon noonu la santaane woon ci ñooñu. Wa saxa an Xafsata inda Maliki ma fihi aqwa murshidin lissaaliki. Wa saxa, wér na it, an Xafsa, jële ci Xafsa. Xafsa mooy soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy doomi Omar ibn Alxataab radiallahu taala anhu. Kon soxna si yonente bi la, doomi Omar la. Moom it wér na jóge ci moom inda Maliki, fa imam Malik ci Muwatta am ba net li gën a dëgër ci dalil, li gën a dëgër ci dalil li saaliki ñeel képp ku sóobu yoonu gëstu xam-xam. Kon daal dalil ba gën a dëgër ci kuy sóobu yoonu gëstu xam-xamu nan lañ war a def ab jabar, nee na al imaamu Malik nettali na ab nettali bu jóge ci Xafsa di soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di doomi Omar ibn alxataab radiallahu taala anhu. Lan la Xafsa wax? Dañu wax ne Xafsa dafa rey ab jaariya, mi ndaw su nekkoon fi moom, doonoon fa ab jaam. Mu def ak moom li ñu tudde mukaataba. Mukaataba mooy ndaw si, xam ngeen ne bépp jaam bu mën a doon su bëggee libre, sañ naa ñëw ca ka ko jëndoon ne ko léegi daal li ma bëgg mooy nga bàyyi ma ma dem liggéeyi, fay la la nga ma jënde woon, ma libre. Loolu lislaam may na ko jaam bu nekk ci kaw suuf. Ndaw soosu loolu la waxoon Xafsa, mu ne ko demal. Mu dem liggéey di ki jot boppam. Bi mu jotee boppam ba moom boppam libre, gis ne kër gi mu nekkoon këru sutura la fi moom, mu ne ko damaa bëgg a continuer nekk fi di la jàppale ci liggéey bi, di la def nangam, ànd ak ne as gor la. Mu ne ko d'accord, loolu wàññiwul dara. Ndeke ndaw si ab jabar la. Mu jabar nag Xafsa. Bi mu ko defee ak njabar nag, ci la Xafsa santaane ne ah, décret Omar ibn Xataab ba kat muy saa baay soriwu fi, yarhamukallah, daal di santaane ñu rey ko. Kon loolu la borom téere bi di junji foofu, mu ne nettali boobu jóge ci Xafsa dalil bu wér a ngi fi boo xam ne leer na ci kanam képp. Benn bis Walid Ibnu Uqba ci jamono jooju ab gouverneur la woon ci jamono Usmaan Ibnu Affan radiallahu taala anhu. Caaxaan tàmbali na di bari, Omar Ibnu Xataab nekkatul ci kaw suuf, xëy na nit ñi commencé nañ di fooye luwaa yi. Benn jabar ñëw di fo ci kanam Walid Ibnu Uqba, yor jaaseem di corloosi nit ñi, kum corloosam bopp ba wadd tegu fële, mu jëlaat bopp bi tegaat ci, waa ji jóg di dem. Ñu ne subhanallah, yuxyil mawta, ma ngay dundal nag néew ya. Kenn ci muhaajiroon yi ca seen mag ña seetlu ko, gis la muy def ak jeexit yi muy def ci pas-pasi nit ña. Mu dellu këram ci ëllëg sa, mu sol mbubbam ràngoo jaaseem, waaja agsi, Walid woo ko mu ñëw commencé di def ya muy def. Kooko bocc ci jaaseem, cor jabar bi, bopp bi daanu fële. Mu ne yuxyi nafsahu in kaana saadiqan, na dundal boppam su fekkee ne daa bari ay pexe. Dundalul boppam, foofa la teggee alko, ndax loolu mooy àtte ba. Te xam na ne Walid mii àtte wowut liñ ko santoon. Wax nañ ne Walid Ibnu Uqba sax mer na ca loola ba boroom xam-xam boobe mu jàpp ko tëj ko ay fan, waaye bi mu xalaatee diisoog mag ñi, ñi génne loo ko mu génnewaat ko, xamal ko ne ko loolu mooy àtte bi Yàlla ci mbir mi. Mu daal di génne kilifa googe, bàyyi ko mu dem yoonam. Kon jëmmi njabar ci boppam moom lislaam kay xanaa fu mu taxawut, waaye société boo xam ne lislaam moo fa taxaw di gouverner moom, jabar moom amu fa place. Benn mu ne nocc tuub del si ànd ci jullit yi, doon ab jullit di def la jullit yi def, su bëggee alal mu dem fàggu ji ko, bañ a toroxal boppam fii ci àdduna, toroxal boppam ëllëg. Ndax loolu borom bi tabaraka wa taala wax kat ne yataallamuuna wa yataallamuuna maa yadurruhum wala yanfaauhum, dañuy jàng lu leen di lor te du leen jëriñ. Néew na nga gis ci sax nag koo xam ne si àddunaam sax baax na faf, néew na nga gis ci koo xam ne àddunaam baax na. Maa ngi fàttali ko sun menn mbokk moo xam ne ku teeloon a yeewu ci mbir yi la, Am waa joo xam ne dafa ñëw, ab jabar la, la chaque lu nekk rek mu lim ko, te yére yim solo ngi xotti koo xotti ko. Koo xam ne joxe nga nangam, danaa la defal li nangam, danañ defal nangam, di lim nangam. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a tukki Italie sax kenn du la wàññi, bu fekkee da ngaa yor marchandise romb ay duwaañ di wax di wax ba mu yàgg. Mbokk moomu ne ko waaw, xanaa luy joxe yére yu baax newu ci, xanaa luy joxe yére yu baax moom nekku ci. Ne ko wax dëgg Yàlla nga tàmbalee ci sa bopp, sagar yi nga sol taxaw di wax, yi ngay lim bu fekkee mën nga ko wutalal sa bopp yére, loolu moo gën a ñëw. Yu ci bari nag dañuy nax nit ñi rek, yu mat a bàyyi xel la. Bi ci tegu nee na hada wa min anwaa'ihi wa shu'abihi ilmu nujumi fadri hada wantabih. Nee na hada noonu la mbir mi demee, wa min anwaa'ihi bokk na ci xeetam ya nag, xeeti njabar, wa shu'abihi ak xaajam ya, bokk na ci xeet ya ak xaaj ya, ilmu nujumi xam-xamu biddiw, fadri xamal haada lii wantabih te nga yeewu. Xam-xamu biddiw dafa am ñaari façon, benn bi dafa dagan ci sharia, bi ci des daganut ci sharia. Bi dagan ci sharia mooy jëfandikoo ko màndarga moo xam ne da nga ciy tegtaloo xam xibla, tegtaloo xam fu waxtu wi toll jamono ji. Am na ci mag ñi ñoo xam ne bu ñu xoolee biddiw yi xam ceebo yi, waxtu taw soreeti naag soreetul ak yu mel noonu, ñu mën a dem ruuji, mën a dem bay. Bokk na ci li ñuy tuddee li nga xam ne waa météo moom la ñuy def ci fànn googu lay tudd, dajale ay calcul nag, xool a xool ci asamaan seeg jaww jeeg yu mel noonu ba génne ay résultats yoo xam ne amaana lu mel noonu mën naa am. Bu dee taw ñu jàpp ne mën naa war naa mën a am, ndax gis nañ ne nangam ak nangam, niir sàngam mi ngi jóge béréb sàngam di ñëw, beneen a ngi jóge fële, bii dafa sedd, bii dafa tàng, te war nañoo mën a daje béréb sàngam, suñu fa dajee mën naa jur ab taw. Ñoom kat loolu mooy seen calcul. Doonut nag lu wér 100%, ndax niir wañ doon wax ne daa war a daje fële, ngelaw mën naa ñëw wàññi ko mu faf jëm feneen, wa ca des jëm fa ca des. Su ko defee daje gañ doon wax du am far, lañ doon séentu du am. Léeg-léeg niir wuñ bàyyiwul woon xel jóge feneen wàññi ko ñëw béréb bañ doon wax ne fii dafa naroon a tàng tey faf mu sedd, wala dafa naroon sedd faf mu tàng. Kon yi ñuy def ñoom dañuy nattale ñoom itam. Kon tegtaloo ci biddiw yi ak ni jamono ji doxe ci wàllu niir yi ak yu nuroog yooyu, tegtalu ci pour man cee xame ay xam-xam yoo xam ne yu ñuy néggandiku la, kooku doonut loo xam ne moom luy wàññi dara la. Waaye nag li xaraam te du dagan mooy li jabar yi def di calcul nag, nga xam ne dañuy jàpp ne biddiw yi ci seen jëmmi bopp am na ay jeexiit yuñ yor ñoom yoo xam ne ci kaw suuf si la. Boo demee ci jabar yi dëgg-dëgg nga xam ne dañuy jëfandikoo wàllu biddiw, ñaari mbir la ñuy jëfandikoo. Biddiw bi bu ci nekk dañ ko wutal aw tur, wutal ko ay calcul yoo xam ne yu aju ca biddiw booba la, wutal ko ay njariñ yoo xam ne moom lay jariñ fii ci suuf, ak ay lor yoo xam ne suñ ko merloo mën na koo lor fii ci suuf, ak ay sabab yoo xam ne moo koy bégloo ak yu koy merloo. Kon ñooñu dañu jàpp ne biddiw bi ci boppam kuy dund la koo xam ne day def lu ko neex, kooku moom la chaque ne bokkaale bu mag la, njabar la itam. Beneen façon bi ci des mooy jàpp ne biddiw yi ci boppam ak niy séddalikoo dañoo am benn bu ci ne jamonoom boo xam ne li tàmbalee weer sàngam ba weer sàngam biddiw sàngam a ko moom. Boobu ku fa juddu ci diggante boobu, yow say qualité ak say melokaan day jël qualité biddiw boobee. Kuy naqari deret ngay doon, kuy mel nii ngay doon, wërsëg mën na laa yomb wala mën na laa jafe, mën ngaa def ni mën ngaa def nangam, ñu ci tegtaloo. Loolu bu dee da ngeen di déglu ci rajo yi da ngeen di dégg léegi dem na ba horoscope lañ koy tuddee, dem nañ ba dañ naan la ku judd ci weer sàngam ba weer sàngam mbiram nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee. Loolu daganu, dafa xaraam. Kooku ci xeeti njabar yi ci la bokk, yi mat a daw te mat ko wattandiku ci bépp jullit, yooyu ci la bokk. Boobu nag moo tax mu allif bi di wax, boroom téere bi boobu lay wax ne bokk na ci xaaji njabar.
Waaye jubluwut yi nga xam ne ay calcul ki nattale kese rek moo ko indi ci kaw. Mu des nag njabar gi wal iyaasu billahi kum dal noo koy dindee. Foofu boroom xam-xam yi dañ fee teg benn masala, ndax dagan na nit ki njabar dal na ko, ñu dem ci jabar ne ko kaay dindi njabar gi diw sangam def diw, ndax dagan na wala déet? Mu ne wa xalluhu bil waxyi nassan yushrau amma bi sixrin mislihi fa yumnau. Wa xalluhu, tekki ko, fecci ko, tas ko, toj ko, maanaam toj njabar gi, bil waxyi, ci waxyu muy alquran ak sunna, nassan ci teksu alquran wala teksu sunna, kooku yushrau santaane nañ ko. Ki nga xam ne njabar dal na ko, ñi tekkee njabar googu, ñi tas ko te sukkandiku ci alquran ak sunna, loolu sharia mayee na ko. Jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaq, jàngal qul a'uuzu bi rabbin naas, amal yaqin ci ne da koy dindi, insha allah mu dañ. Mu ne amma bi sixrin, ndaal nag ak njabar, mislihi gu mel ne moom, maanaam ak njabar nga ne nañ ko dindee ak njabar, nee na fa yumnau, loolu dañ koy tere. Njabar kenn du ko dindee njabar. Dañ lay wax sax ne ñi xóot ca mbir ma dëgg-dëgg dañ lay wax ne njabar munta dindi njabar, lu dul waaja ko defoon ci boppam moo koy dindi, ndax luxus la, kenn ku ci ne am na luxusam yu mu def yoo xam ne moo xam na mu koy dindee. Kon beneenu jabar munta jóge fële di dindi njabar goo xam ne beneenu jabar a koy def. Loolu ñuy wax naan la lu loxo def loxo mën na ko dindi, demewul noona. Jabar boobee ci boppam moo ko mën a dindi, waaye nag ñu xam ne alxuraan ak sunna ci boppam mën na ko dindi moom. Loolu na ci jullit bi am yàqiin. Te it yàqiin jëm déparé woon mooy su ko borom bi dogalut kooko mënalu ko dara. Kon bu fekkee ne alxuraan ak sunna la koy dindee dagan na, bu dee leneen la koy dindee xaraam na, daganut. Boo demee ci tafsiru aaya boobu ma doon tudd léegi, Ibnu Kathir bi mu koy firi wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan, firi na ko ci anam yu leer naññ yoo xam ne yu am njariñ la, waaye tontu na ci it boroomu xam-xam bu ñuy wax Faxruddin Arrazi, muy boroom téereb tafsir bu mag ak tafsirul kabir. Moom ba muy firi aaya boobee moom Razi, te moo jiitu ca mag ña la, digganteem ak Ibnu Kathir sore nañ, moom daf caa wax ne nit ki dagan na mu jàng ak njabar jullit bi, te fekk yéene ja tax mu di ko jàng mooy su gisee kuñ jabar mu dindi ko, noona la gise moom. Waaye Ibnu Kasir ba mu dikkee tontu xam-xam la ko tontu yoo xam ne daf ne ko borom bi tabaraka wa taala kéefër gi mu wax ne jabar yéefar la, charte wi ci moom ne day jëfe njabar gi sax, bu ko jàngoon képp dem toog ca néegam it yéefar la. Waaw, borom bi waxut fenn ne ki ko jàng ci boppam teyam ci njàng ma rek wàññiwu ko dara, waaye jàng gi ci boppam rek kéefar la foofu. Loolu moo taxoon malaayika yi boo ñëwee di jàng lu ñu lay wax, waaw, fala takfur innama nahnu fitnatun fala takfur. Te ñooñ dañ doon jàng si rek di jëfee guñ ko, malaaka ba ne la bul jàng parce que boo ko jàngee kéefar la de. Kon kéefar ga sartu ñu ci ne da koy jëfe ak du ko jëfe, loolu mooy li gën a dëgër, loolu lu mat a bàyyi xel la foofu. Mu ne wa man yusaddiq kaahinan faqad kafar bima ata bihi rasulu almu'tabar. Mu des nag ki nga xam ne moom jabarul, jàngul ak njabar, waaye mooy ñi des ci société bi nag te yaakaar ñooñu wala ñu gëm leen, maanaam ñooy client yi, ñooy client yi nga xam ne suñ fi nekkul woon ñoom njabar ci boppam day fay. Maanaam jabar bi li ko gënoon a mën a xeex mooy client bañ a amati. Jullit yi seeni pas-pas baax ba bu xëyee luy xar nga fuufam bari bari du gis kenn, su ko defee bu nees tuuti rek gisul dara lee mu bayi wala mu dem seeti leneen. Nee na wa man yusaddiq, ku dëggal, maanaam ku gëm, kaahinan ab jabar. Kaahin nag buñ ko waxee mooy kay jéem a xam la nëbbu. Faqad kafar, faqad kafar, weddi na, bi ma ca la nga xam ne ataa dikke na bihi ci moom Ar rasul yonent ba, al mu'tabar ki nga xam ne mooy yonent ba wér, kañ jàppeeb yonent tam doon ko. Nee na daal képp koo xam ne dikkee na jabar gëm ko, weddi nga la yonent ba sallallahu alayhi wa sallam andi woon. Bayit woowu ab xadis la, textu xadis la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam alayhi salaatu wasalaam moo ne man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ku dikke ab jabar gëm lam lay wax, nee na weddi nga diine ji ma indi man, maanaam doon nga bu yéefar. Kon jabar moom danger bi jéggi na dayo, li muy yàq bari na. Jëmmi waa ji ci boppam ab yéefar la, ku ko gëm faf ab yéefar nga. Yàlla nu Yàlla musal ci njabar ak lépp lu ko jege fenn. Képp ku ko Yàlla nattoo, Yàlla na la Yàlla musal ba nga génn ca, tuub ko bala ngaa génn àdduna, ndax boo ko yóbbaalee waliyaasu billahi sawara nga jëm. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Kon loolu ci ak gàttal mooy loo xam ne moo aju ci bunt boobu, mu doon bunt boo xam ne bu rëy la, bu am jeexit yu bare bari ci sun société bii la. Yàlla ci Yàlla musal bépp jullit, di gën a dénk sun bopp ak mbokki jullit yépp ñi gën a fonk njàngum Alxuraan ak aaru ci Alxuraan, gëm ne Alxuraan téereb tuyaaba la, téereb yool la, téere buy fegal doomu aadama yi lépp li lor la. Wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.